Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: man yacrifu taamal alami tajiduhu akthara wuqufan ma al axarin. Waqtul masaibi alsadiqu alxaqiqi huwa alladi yumsiku yadaka bi quwatin indama taqulu uridu an abqa waxidan. Neena ku xam cafkak metit rek moom ngay fekk lu bare bare muy gëna taxaw ci wetu nit ñi nga xam ne dañoo ami jafe-jafe, ndax moom dafay xam ni mu mettee, yëg ni mu diise ak li mu saf. Mooy tax ki mu dal dafay xam li ko dal nim toll, ni mu doon. Xam nga nit kum doon li nga mësaguta jaar, musoo faa dem, ki ca nekk mën na am dëgg-dëgg loo bari bari yërmande, doo xam ni nga ko wara yërëme nu mu toll, ndax li ko dal xamoo nu mu toll. Boo ko bëggoona dimbali it ci xelal wala yu ni deme, dana am loo ci dul mën a yegg ndax mosoo ko. Waaye ki ci jaar ba jàll, kooku moo xam lii mu mos nu mu toll. Mag ñi sax danañ koy wax: wallaay, li nga yëg maa ko xam, man mi fa jaaroon. Moo tax buñ dee nit ñu baax rek, ñoom ñi fa jaaroon ñuy gëna mën a dimbali ki ca toll. Léeg-léeg na mu am koo xam ne moom lam jaaroon ci metit day ne siiwa ñeneen jaar ca. Loolu nag moom ay benn ci nit ñi lañu ñu am natt yu tol ne xol yu baaxul. Waaw, kon mu ne daal ki nga xam ne moo mos metitu cafkak metit, kooku moo gëna bari lu muy taxaw ci wetu ñi nga xam ne dañ caa toll ñoom. Mu daal ciy teg nag ne waxtu yu musiba nag, jafe-jafe, xat-xat su amee, sa xarit dëgg mooy ki nga xam ne soo toogee naan bàyyi leen ma, dama bëgga des man dong, moom day ñëw jàpp ci sa loxo ba mu dëgër, mu xëcc la, du la nangoo bàyyi yow kese, ndax xam na ne boo wéetee rek mën ngaa def loo wërta def. Kon xikma bi tey lool la jàngale, mooy daal ki nga xam mos na metit ba jaar fa ba jàll moo gën a xam nu muy taxawe ci wetu ñi mu dal, te mooy gën a bari lum fay taxaw. Daal di wax ne jamono yu musiba it, bu ci nit tolle dëgg-dëgg ba ne ci jafe-jafe ki xat-xat, ki xaritam dëgg mooy kiy ñëw jàpp ci loxoom ne ko ñëwal, fekk moom mu naan man dama bëggoon a des man doom. Loolu la xikma bi indi tey. Ñu ñëw ci ñaanu àjjuma bi. Dafa wax ne: alam nashrah laka sadrak, allahumma bi umqi hadihi al ayati ishrah sudurana wa arix qulubana wa azil humumana innaka ala kulli shay'in xadir. Nee na tàmbalib saar boobu nga xam ne ci suuratu sharx la nekk, Yàlla di ci wax yonent bi sallallahu ndax du ñun ñoo la féexalal sa dënn, ubbil la ko ba mu féex. Mu ne Yàlla ci xootaayu maanaay aaya bi, Yàlla na nga ubbi suñuy dënn, feexalal ñu ko te noppal suñuy xol, waaye dindil ñu suñuy njàqarek suñuy tiitaange, ndax yowkat yaay ki man lépp. Amin ya rabbal alamin. Kon lii la xikma bi indi woon ak ñaan gi. Ngi sant ñépp, di gërëm, di jegglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.